Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Ñi ngi ànd ak Sayer Fall, bàyyi fële ca Allemagne Ousseynou Ly, bàyyi fa Mamadou Sow, bàyyi Mami Danfan France, bàyyi Malick Jité Grèce, bàyyi Fat Diop Amérique, ànd ak Sayer Fall nekk fii ci Espagne Galicia. Mohamed Ndiaye nag ñu bàyyi ko Palme de Mallorca. Gis nañ bi ñu demee Palme de Mallorca ni ñuy toppatoo war ñu dëkk bi ak yëpp, ak ñoom Marga ak yëpp daal. Mais ñu ngi fii ci Celta Vigo. Sayer, fii ñu nekk nii moom dañuy tiim dëkk bi ah. Kon nii ñuy tiimee dëkk bi noonu nag lañ bëggee ngeen Tektal TV tiim ko bépp seen ci àddina bi. Yéen nag yéen a ciy jàpp seenu diaspora bi. Gis ngeen lu baax ci diaspora bi, ñu wax ko, wane ko ne lii Sénégal war na ko am. Kon Tektal TV télé diaspora la. Ñi ngi gërëm tamit Salvador. Salvador doon activiste boo xam ne que Ndar la dëkk, bëgg Ndar lool, mais moom it correspondant Tektal TV la. Ngeen bàyyi ko xel bu baax, day liggéeyal Tektal TV te laaju ci dara, da koy def te Yàlla tax bu baax a baax a baax ngir bëgg lu baax. Doon activiste boo xam ne que waxam day rafet, ay image am xalif général sax mën nañ ko seetaan. Kon lépp lu am ci Europe bi rek, Salvador dina leen ko xoolal tam indi leen ko bu ma fi nekkul bu baax a baax. Ak Sayer Fall. Sayer Fall jëndal nañu ngan di matériel tamit, ñu ngi koy gërëm bu baax, boo xam ne Tektal TV di gën a yokk doole bu baax a baax. Mamadou Sow ma ngay commandé yeneen, Ousseynou léegi ngay commandé yëpp daal. Tektal TV dañu bëgg lépp lu metti diaspora rek ñu am nañ ko mën a faje, lépp lu metti diaspora ak luy seen bëgg-bëgg. Moo tax sëriñ bu leen di nax seen nijaay yi nga xam ne que da ngeen leen di jox seen terrain ñu dem takk ci jar ñetteel wala ñeenteel, ngay ñëw di laaj sa yaay du bëgg coow jib, yooyu yëpp am ñun ci nax yooyu yëpp. Dañ bëgg kuy seetaan Tektal TV ñuy wax ci loolu bu baax a baax a baax. Ma di leen wax ne boo yoretee sa xaalis di jox sa nijaay mu lay tabaxal, fexe sa nijaay boobu am na rakk wala mag, fexeel nga ne ko kooku yëg na ko, fexeel mu xam ne sa yaay yëg na ko. Bu ñu doonee tamit nitu sutura, parfois mën nañ def yoo xam ne dañ naan bu ko yaay jégee du mujj fenn, mais fexeel ba ñeent nit yëg ko rek ne yaa ngi dugal ak nga 20 millions, ak nga 30 millions, ak 40 millions, ak bu nga 60. Am na ci ñun ciy dóor yu mel noonu. Mooy nijaay bu jël sa xaalisu jarbaat nag takki ko jabar, sëy boobu yàlla na naqari, sëy ba yàlla na tas, yàlla bu ca doom judd, bu ca doom juddoo yàlla na mu doon doom ju lay fitnaal. Ndax sa jarbaat nga war ko jàppale, jàppale wu ko mu dem fii ci Europe bi. Man maa ngi nii, bu ma fi soxlaa 10 000 francs, xaw ma fu ma jaar ba am ko, maîtriser wu ma fi dara ci wut fi xaalis. Kon kooku nit ki jóg nga xam ne que dox moom du fi am, waaxu moo fi am ak daw pratiquement, teel a yeewu, yéex a wàcc, doo am koy waxal wéet. Jullit il faut nga volonté wu, jàngal xuraan il faut nga volonté wu. Yooyu yëpp nit ki dajale ko, gisul ndeyam, gisul papaam, di góorgóorlu di rawale xaalisam di la jox, yow nijaay bi ngay takk jabar bàyyi ko noonu, loolu dafa ñaaw. Loolu nan koy moytu bu baax a baax a baax a baax. Tektal TV nag li ñu bëgg mooy di sensibiliser nit yi bu baax a baax, di leen wax foo xam ne que comme ñun dañuy am information bu ne la nit di wax te xam na lan mooy sutura. Yenn yi doo wax turu jàmbur, doo wax kii, mais di nga wax ne lii mi ngi am ci dëkk bi pour ñeneen ñi moytu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ngeen ñaanal tamit Sonko, ñaanal ko. Man maa ngi nii damay takk bracelet parce que lan la bracelet bi, comme li Cheikh Bara Ndiaye di wax naan liberté la, mais ñun dañu bëgg Sénégal moom suñu bopp. Et puis buñ installé ñoom Sonko ak Diomaye ak équipe bi nga xam ne que dafay jëlee li fi nekkoon depuis 1960, ñu installé fi lu baax ngir Yàlla. Ku sa loxo set ñëwal liggéey, te booy liggéey bul sàcc, bul yàq, bul defi problème. Ñu jaare fii ñu xool benn 10 ans buñ liggéey fan la suñ réew mën a toll. Parce que nit nag doo ko fal ba pare di ko fakkasal. Te et puis da ngay calculer nit ki bu la joxee discours ne bëgg naa lii, ki fi nekkoon yàq loo xam ne que balaa nga koy defaraat rek am mandat xaj na fi. Il fallait que ñu toog waxtaani réew mi, xool nun koy defarewaat. Kenn ku ne defar te Yàlla tax laa jóg. Ndax gis nañ ne diaspora bi ñëpp ñëpp bëgg changement. Ndax lan? Suñ passeport bi da ngay dem ci aéroport yi sax defoo dara nga mel ne ku tooñ, ñu lay xeeb, di lay yàpp, di la kii façon yu mel noonu. Parce que bu leen dajee ci aéroport yi yaakaar na di ngeen def dara, defu leen dara de. Dafa am lu suñ njiit yi waroon liggéey bu yàgg te liggéeyuñ ko. Léegi respect boobu ñu jotoon am sax ñu ngi koy commencé ñàkk. Kon il faut que yaakaar dellu si, nit yi mën a liggéey. Ki la tooñ nga am dëgg ci kawam, ak ku man di doon, ak kuy baayam, ak nu mu sant, ak fu mu dëkk, nga mën a am dëgg ci kawam. Boo tooñee tam ñu am dëgg sa kaw. Bu ñu wàññee maslaa bi, jële fi ñett yi moo yàq Sénégal: xelu xale la, saytaane la, ndogalu Yàlla la. Ñi ngi tooñ Yàlla fii, di tooñ saytaane fee, di tooñ xale fii. Yow koo xam ne que xelu xale la kay, moom bu gisee 10 000 waru ko xàmmee yeneen kayit yi. Ku xàmmee xaalis, ab dof sax xaalis lay ñaan. Kon nan ñu dimbali nit ki du doon magum jëm di defi toj tojam, bu ratee penalty ñu ne xale la, te xam na ni gérer contre bu amee milliard. Nañ ñu kii nan bàyyi di wax yooyu. Gis nga nit tubaab a ngi nii, Mbappé ngi nii, ay 22 ans, 23 ans, téye na coupe du monde, xam na ne penalty doo ko dóor ci air bi, xam na ne penalty bi doo ko talonné, da nga koy dóor. Buñ taxaw naan ñu xelu xale la, nan liggéey ngir suñ réew changement. Tektal TV nag Du mbirum sëriñ nag moo fi ëpp, d'accord, parce que boobu nag dañ cee mën a concurrence ak ku ne ba ci France 24, moo tax dañ koy téye ba mu dëgër. Mais dinañ leen indil émission diaspora, dinañ leen indil émission yoo xam ne que dafa jëm ci mbiru GP de. Waaw, man maay wax suñu programme bi sax de, ah, balaa pirate kat yi di ko kii, mais nan bàyyi noonu. Kon liñ leen war a indil daal Tektal TV mooy bépp GP yi ñu ngi leen di woo. Am na côté bu ñu leen soxla ci liggéey ak GP fu mu mën di doon nag, muy États-Unis, Canada, Belgique, fu mu mën di doon ak Tektal TV. Sama numéro ngi noonu 77 527 18 07. Message ma ci WhatsApp, après ñu xool nan la ñuy defee programme bi. Képp ku nekk ci dëkk tamit gis fa loo xam ne lii boo ko wanee mu sagal Sénégal, wane ko, boo ko filmé envoyé ñu ko, ñu dugal ko. Cheikh Sidi Makhtar Mangasa, foofu nga nekk, tubaab yooyu di ñëw, wax leen ñu wax ci Tektal TV bu baax a baax. Mangasa di ko baax, Mangasa, il faut nga yokk bayra bi nag, il faut nga yokk bayra, da nga may jàpp kaañ ba mooy loolu. Léegi buñ gisee lu rafet ci Sénégal, nan ma ko envoyé ñu dugal ko Tektal TV. Lu mu mën di doon, lépp loo xam ne que nag du lu rafet ci Sénégal, ngir Yàlla bu ma ko yëg, boo ko rombee du moy ko, bu ko yëg, bu fa taxaw. Sénégalais boo gis muy def nu ko su dul noonu, bu ko jéem a xam, bul nangoo sax bokk ak moom foo dëkk. Il fallait que ñu indiwaat respect bi Sénégal amoon ci àddina bi, ñun ñu xamee Sénégal moom. Li may wax, lépp lu bokkut ak mu trian, fu mu dem ci àddina bi dañ koy fonk, bu trian rek lay ëppal. Kon nan xool li ñu Yàlla defal, ñu sàmm ko bu baax a baax. Loolu nag bul sant Mbàkke wala si wala Jaxumpa wala Gajaga ba yàq ko, bul doon sa baay doon nangam ba nga yàq ko, bul bëgg lenn tubaab bi ñëw investir la pare nga jël xaalis ba yëpp jaay ko dem Afrique toog fa naan dootuma ñëwati, ndax léegi tubaab bi di la wër ci àddina bi, bu bëggee dimbali keneen dootul wóolu ku ñuul. Yooyu yëpp ay problème, nan ko moytu bu baax a baax a baax. Sayer, yan sujet nga mën a waxaat? Yaay réalisateur bi, parce que maa ngi dugg ci sujet yëpp de, lu mën a tax nit réussir. Jigéen ñi tamit ngeen moytu fii seen jëkkër indi leen, nga ñëw ba fii di ko tappaas, di ko indi problème, di ko war ne jigéen dafa am doole fii. Loolu tamit baaxul, parce que yow bul yàpp ne kii dafa am beneen jigéen bu nekk Sénégal, borom këram bëgg ko indi di dute dute boobu mu indi, yow mi def lu bon, histoire boobu di siiw mooy waral kooku di moytu du kële deful dara. Te ku wóor moom ñu ñàkk koo wóolu rek dañ koy tooñ, ku wóorul tamit ku ko wóolu yaa ngi tooñ sa bopp. Kon jigéen ñi nan ormal seen jëkkër yi, jàppale leen seen doom yi. Doom yi tamit ngeen fexe ñuy dégg wolof wala ñuy dégg tukulóor, alpulaar. Il fallait que ngeen am gëm-gëmu suuxat lenn, parce que tubaab bi moom boo yoroon ay milliards fi investir ko, moom du jàpp ne moom fii nga dëkk, du la jàppe comme boppam. Kon nag yow yaay xam ne fa nga moom nga jàpp ko bu baax. Kon nag dafa bokk ci dégg làng dëkk ba, fonk sa mbokk, di déggante ñoom, te wëlbatiku di sagal sa réew, di ko sagoo. Kenn ku ne foo nekk fexeel am moyen Sénégal luy symboliser ne lii Sénégal, nga di wax wolof wala alpulaar wala yu mel noonu, di indi Sénégal ci sag bu rafet yu mel noonu. Loolu buñ koy def dina baax. Mais jigéen ñi, boo waree sa jëkkër pour xaalis, di nga dajeeg beneen góor bu la wor ngir xaalis. Góor it boo waree sa jabar ngir xaalis, di nga dajeeg beneen jigéen bu la wor ngir xaalis. Kon sëy ak mbëggeel du affaire u intérêt, affaire u kii yu mel noonu. Te bàyyi leen tamit jëkku tubaab di ko nax, jàpp ne tubaab du nit. Déedéet. Gis nga, man gëm ma africain wala tubaab, naan africain yi baaxuñ wala tubaab yi baaxuñ. Déedéet. Gis nga, boo dajee ku baaxul, daje nga ku baaxul, ak nu mu mën a sant, ak fu mu mën a dëkk, ak dafa ñuul, dafa xees, métis la, tubaab la. Loolu ci parce que di nga dajeeg tubaab yu bari yu lay defal lu baax, di nga dajeeg tubaab yu bari yu la jàppewul comme seen bopp, di nga dajeeg tamit nit ñu ñuul ñoo xam ne que bëgguñu la, di nga dajeeg nit ñu ñuul ñu la bëgg. Kon affaire bi du ci baax ak ñuul ak weex de, ci nit ki la. Boo dajee ku baax rek, daje ngaa ku baax. Mais kon fexeel ba baax, ñi bon ñu ber leen à côté, ñu dem suñu yoon bu baax a baax. Kon wax naa sëriñ bi bu mu naxaate. Et puis tamit moodu moodu yi tamit lenn jaaxal na ma. Ñu bari dañu yaakaar ne sëriñ si la, boo yoree numéro extérieur lépp lu lay laaj day gën a diis. Loolu yàgg naa di ko joytu, mais nit ki bu nekk ki toog doo ko yemale ki fi nekkul, loolu comprendre naa, d'accord, amul problème. Mais pourtant lan moo tax ku nekk bitim réew bu jënd màdd sax day gën a seer, ku nekk bitim réew buy jënd montre day gën a seer? Léegi nag ñu bari dañuy ñëw continuer yor numéro Sénégal, mel ne Sénégal la nekk. Mais loolu li ci xaw a dangereux, bis boo dajee ko baax mu xam ne yow intention ba nga koy xam wóoluwoo ko rek, loolu day yàq ab diggante, te loolu baaxul. Moo tax waxante leen dëgg rek, foo man di nekk woo ko numéro bi nga am, wax ci ak moom li mu la wax, boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul nga bàyyi ko. Kon daal Tektal TV gërëm nañ Baye Massamba Diop bu Maya, lee mu takk jabar, docteur Wade bu Ganga Wade lee mu takk ñaareel, Petit Sow bu Rahma lee mu takk ñaareel. Man moom takkuma ñaareel, maa ngi nii mooy loolu. Man moom Tal naa yeneen ambition quoi, mooy loolu. Gërëm naa soxna May Diop kon ak soxna Zeynab Diop ak sëñ Fallou Ba ak soxna Fat Jaxate, nijaay Cheikh Dia man nga sax bu takk ñaareel yow tamit. Sayer Fall moom it mu gaaw takki, ah Sayer Fall bu takkee Ousseynou Ly moom bu du takk, mère Fatma Ndiaye du ko ci bàyyi, na yem foofu rek ci madame Ly ak père Adama Ly. Mamadou Sow, yow tamit bul takk ñaareel. Allemagne dafa mel ne règlement allemand yi daal ak yu Europe yi moom boto bokkul daal, xaw na diis tuuti. Da ngay gis ne fii moom ay jabar du fi xaj. Kon gërëm nañ Mouhamed Ndiaye, Mouhamed Ndiaye yow tam bu takk ñaareel yow Espagne, borom këru Marga la ak ñoom Marga ak Patricia, borom fële Palme de Mallorca. Moom it d'enfant gërëm na ko ak Patrick ak Dolbert ak Fatou Sila ak Oumou Sila ak Dieynaba bi day basket. Dieynaba Sayer am na xarit buy basket, naa ko il faut Dieynaba ànd ak moom ñu dem NBA yi di yëngal foofu. NBA du jigéen di def basket, waaw mi ngi noonu. Mohamed mag bëgg basket, Abdou Khadir Diop basketteur Qatar. Tektal TV daal da ngay bës ci YouTube bi, boo nu seetaanee TikTok bëgg nan, boo nu seetaanee Instagram bëgg nan, boo nu seetaanee page Facebook Tektal TV l'officiel bëgg nan. Mais fi gën a neex daal da ngay dugg ci YouTube bi nga def Tektal TV nga abonné di seetaan. Même boo seetaanee ba amoo loo def rek bàyyil noonu rek muy daw rek, muy daw rek, bu loolu muy daw rek dinañ ci fayeeku. Ngeen comprendre ko bu baax a baax. Fatou Diop Amérique noonu daw dee leen seetaan, jël leen téléphone yi tubaab yi ngeen abonné ci Tektal TV, dafa war a màgg romb ay 2 millions abonné, yaatu bu baax a baax. Kon Sayer ñu ngi fii ci Galicia, mu doon dëkk bu rafet. Gis nga fii du da nga am géej ña, da nga am géej ñi waaw. Baba Samb jëmal beneen côté bi nga jël ñoom petit dem ñu koy fii Galicia instant bi ñu ngi ci kaw tim ko, da nga am lépp noo ko bëggee daal bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Sidi Mangas Makhtar Mangas, il faut ñu indi la fii après ñu ànd ak Sayer ñëw fii, Mami d'enfant ñu dem fee, Ousseynou lu ñu dem fii. Dama bëgg sama nit yi ñi xamante kenn ku ne di déplacé wu ñuy def ngatti maamu bu ñëwee fii def fi benn 10 jours, dem fee def benn 10 jours. Sayer miñal ñu Espagne, Ousseynou li miñal ñu Allemagne mu ak Mamadou Sow ak Matar Soare, ñoom ñu waa Cologne lan ak mère Fatmata Ndiaye ak Fatmata Ndiaye suñ sox bi moom am na jëkkër léegi. Léegi Sayer bu nu ñëwee miñalee Galicia, Mohamed Ndiaye miñal ñu Palme de Mallorca, laaj njigal mi ngi Madrid. Léegi ñu dem fële, bu ñu jógee foofu yëpp ñu dem Paris, Mami d'enfant nga fa ak Cheikh Sidi Mokhtar Mangasa ak Pati Sey. Ñu dem fële Nice fekk fa Binet Diop, moom itam dañ koy gërëm bu baax a baax, waroon nañ ñëw ci moom kii ko. Salvador tamit ñu fekk ko Marseille mu miinal foofu ak Kandra Sissoko. Tektal TV daal nii ma leen waxee, foo nu mën di seetaan bëgg nañ page Facebook Tektal TV l'officiel ak yëpp, mais del seetaan ci YouTube bi daal. Bés rouge bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko, ngeen di kii bu baax a baax a baax. Te Cheikh Bara Ndiaye tam dinañ ànd ak moom def tournée ci Europe bi ak yëpp, wër foofu yëpp. Loolu ñu ngi koy togg. Cheikh Bara man bañ a wax daal ay waaw, parce que programme bëgguñu ko yàq, mais daal Galicia Sayer a ngi nii dinu yàq bu baax a baax a baax. Ñu gis dëkk boo xam ne que baax na, bu la neexee sax doo dox, mag day taxaw rek ñu ko yóbbu muy dem ay kilomètres. Nga xam ne que tubaab bi daal respecté na nit, respecté nañ doomu aadama. Kon nag lu baax loolu lañ bëgg Sénégal am ko bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ informatique seen Tektal TV, jeeju informatique moom ci Tektal TV bu baax a baax a baax. Gërëm nañ soxna May Diop ak soxna Fat Jaxate, ñëpp daal ñu bëgg Tektal TV. Bés furus bés kulos émission bu ñëw ngeen am ko Tektal TV ci YouTube bi, ngeen abonné, moo nuy neex di fa seetaane, partagé, commenté. Malick Jité Grèce. Kon Tektal TV jaajëf. Sayer Fall. Sayer ne fee la garde yi doon nekk. Ngeen de Tektal TV fii la garde yi doon nekk. La tubaab ak cosaan, culture en direct ci Tektal TV. Yéen ñiy seetaan fii ci Celta Vigo, ngeen tubaab yi ci Celta Vigo. Fii daal comme mooy seenum gore daal. Ok, seen Tektal TV ah.
Pour protéger par exemple pour bateau yi bëgg ñëw attaquer dëkk bi.
Waaw.
Fii la kii nekkoon, xam nga canaux yi mooy canaux yi bi ñuy dugg. Canaux yooyu noonu nga gisoon.
Waaw.
Canaux yooyu noonu di ñëw comme genre Gorée quoi.
Comme genre Gorée.
Nekkoon foofu noonu xam ne pour ennemi yi bëgg ñëw pour attaquer.
Waaw.
Ñoom daañu leen teel a gis avant ñuy yegg si dëkk.
Avant ñuy egsi, moo tax ñu nekk fi nga xam ne que Dañuy kawe nii carrément. Bii nii maa ngi gis gars di ko kii Castro Fortaleza de Oscar.
Fortaleza de Osto.
Waaw, lii mooy lan moom? Fii dafa mel ne fi la fi nga lire histoire bi quoi.
Waaw.
Ku bëgg a maîtriser histoire bi nii ngay def rek directement. Ok, ngeen kon Sayer Fall, tubaab yaa ngi nii, bii mooy seen Gorée quoi. Mais gis nañ ne Gorée da ngay fay xaalis di visiter. Fii ñun dafa mel ne kii wunde wala.
Fay ñu dara, fay ñu.
Fay ñu dara. Ok, mu ñëw kon daal fii mi ngi ci Celta Vigo ah.
Plan baa nekk nii.
Plan bi moo nekk nii.
Dafa bëri. Xool fii nii mooy digg, ñun ñu ngi fii nii instant yi nii.
Ok.
Da ngay xool ñaata miir ñoo ko wër. Benn, ñaar, ñett, ñu ngi fii nii.
Ñu ngi fii. Ok, Celta Vigo. Ah, tubaab bi daal fonk noonu cosaan, fonk noonu histoire, te leen lu ñu day mel dañ koy bàyyi na mu meloon. Lii nii moom comme lan la, comme dex la nii wala?
Lii fontaine la.
Fontaine, ok. Fontaine. Tubaab yi ñu ngi taxaw di visiter côté bu baax a baax. Encore Tektal TV gërëm nañ tamit suñu benn xarit Khady Faye, dëkk Ouest Foire, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg diine ak doomam yi. Doomam yi nu mu tuddati waaye Maam Jaara ak nanati. Khady Faye suñu xarit la, Khady Faye borom TikTok bi, di sama xarit, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama xel mi ngi ci yow bu baax, ndax gis naa sa ñaan, danga may ñaanal di tudd sama tur. Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Man tamit dama la ñaan di tudd sa tur. Gërëm Adja Diop mu mer Magu Kan, di sama xarit, di borom baax, ak Abdou Khadir Diop Qatar, basketteur, Mohamed bu mag, Baye Massamba Diop mer Magu Kan, gërëm nañ ko. Jaara Asumben, gërëm nañ Marème Diop ci États-Unis ak Abdou Silla ak ñëpp daal bu baax a baax ñiy bëgg Tektal TV. Malick Jité Grèce, borom ngaay mexe ak soxnaam. Tektal TV dañuy abonné rek, bés furus, bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Dee leen seetaan ci YouTube bi de. Bay Mass, ñëpp nañ partagé bu baax a baax a baax Tektal TV, Tektal TV, Tektal TV Celta Vigo. Fii moom vraiment dëkk bu neex la. TikTok bi tamit da ngay def Cheikh Talif pour nga am ñu directement bu baax a baax a baax a baax a baax. Sayer, fii mooy fan?
Kii moo nekk nii, port bi moo nekk nii.
Port bi.
Fii nii yëpp port la quoi.
Ok, port bi jamono jooju quoi. Ok, nga xam ne que daal fii daal.
Port la quoi. Fii nii moom mooy côté pour affaire jën yi.
Jën yi, ah, fii dañ fi am jën yu mën a lekk.
Yii fii port bu mag la.
Mais fii doo ana napp, mais doo am nappkat quoi.
Non, gars yi dañuy nëpp ji.
Dañ napp ñëw wàcc sa fii quoi.
Mais moom côté kii la, mooy affaire conteneur yi, côté bee nee la.
Affaire conteneur yi, ok.
Moo nekk ne conteneur yi moom ngay seen ne.
Fii moom port bi lu jaar yoon fi am, amul xam naa diw, xam naa Sayer ma wàññi la wala xam ma kii xaaral ma xeex la ay jiw ñu boole.
Dafa am loo xam ne lu ñuy wax, lu ñuy bind si numéro, ñëpp di ko gis.
Ñëpp di ko gis.
Ñëpp a xam ko si internet beeg yooyu noonu.
Nga xam ne que li ngay fay moom amul neexal ak yokkal ay diw ñu boole pour nga soog ci gis sa bopp daal. Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax Sayer Fall daal. Kon gis nañ ne fii Celta Vigo vraiment dëkk bu neex la, bu am bagage, bu am loo xam ne que war nañ ko mën a roy. Gis nañ tamit fii ñun suñ maire yi, il faut ñu wax ak ñoom. Da ngay seen maire bu defar lampe, ñu naan pourtant maire baa ngi liggéey. Gis nañ maire buy defar pavé, ñu naan maire baa ngi liggéey. Saa waay, pavé dafa am yoo xam ne waroo ko ñàkk, kon waroo ko am ñu la ciy gërëm, comme ni koy Mari Sagna di wax, ku def lu baax ñu koy gërëm. Léegi ñun seetlul ba seetlu daj Sénégal daal, boo defaree benn espace bu mën a fecce ak terrain bu mën a fubale ak pavé ak carreau, pavé ak lampe, ñu ne maire baa ngi liggéey. Suñu maire yi war ngeen góorgóorlu de, ñun amuñu problème de. Yii nga xam ne mënul ñàkk, yow boo ko defee ñu gërëm. Déjà tali chaque année da nga koy toj defaraat ko, mooy defar bu njëkk ba baaxul. Ngir Yàlla xoolal fii, doo xam président bi nu mu tudd, doo xam premier ministre bi nu mu tudd, liggéey rek la am. Kon Tektal TV, Sayer Fall daal idée boobu lañ doon wax pour suñu maire yi ñu xool seen responsabilité, yokk ko bu baax a baax, di def. Waxuñu bu décembre di jot rek nga rafetal dëkk bi, bu jeexee nga bàyyiwaat, balaa février sax li nga defaroon yàquwaat na. Non, non, mais da ngay fexe nit ñi di liggéey, di gis seen bopp, di jariñu dëkk bi, di set, am espace public boo xam ne que lii kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk, ñu fonk ko, kenn du ko yàq.
Fii da ngay dox ay kilomètres doo gis luy niroog policier, te kenn ku ne di nga def li la war a yem ci quoi. Mais ñun nag il fallait que policier ñëw pour ñu soog a mën a jag. Léeg-léeg sax policier bi mën na ñëw wàcc yoon wala gendarme. Moo tax lépp nañ ko def ci yoon. Kenn ku ne ñu teg fa place bu ne ñu teg fa xaritam te bañ fa teg sa xarit daal, ngir dëkk bi dox bu baax a baax. Man moom li may xaw a metti mooy am naa yéene yi Sénégal baax, mais mënuma koo baaxal. Am xam-xam bi, am man-man bi, am alal bi, mais yéene bi laay am. Kon nag képp ku Yàlla teg ci poste ngir nga war a liggéeyal Sénégal, liggéey ko te Yàlla tax bu baax a baax a baax a baax. Soxna May Diop gërëm nañ ko, Edmark ak soxna Marème Diop, madame Seck ak sëñ Moudou Diop ca Ngaay Mexe ak Touba, ak soxna Bintu Sëy ak képp ku bëgg lu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Umu Ndour ak Sohaybu, gërëm nañ ko, gërëm nañ Baye Massamba Diop, ñu suñuy xarit am. Gërëm nañ Amina Kebe, Amina Mbetteel, temps yi mii ci beneen série Bala Mañ sa la tudd. Gërëm nañ ko bu baax a baax ci baax. Eva Ndiaye Traoré Espagne, Barcelone, ñu ngi koy gërëm. Gërëm nañ tamit ay waay nu mu tudd Abdou Khadre Wade Gandiol Saint-Louis, ku bëgg Tektal TV ak waa Pape Soumaré Marseille. Kon Tektal TV, xewal dikk, loraange dakk, lu baax lu ñu gis ci àddina bi wan leen ko. Suñ numéro 77 627 18 07. Ku gis luy sagal Sénégal rek, filmer ko, envoyé ñu ko, ñu dugal ko Tektal TV. Gërëm nañ Salvador, suñ correspondant bi. Dina am correspondant Grèce, am bu Espagne, bëgg Sayar nekk fii, Eva Ndiaye Traoré nekk fee, Mami Danfa nekk fële, Cheikh Sidi Mokhtar Mangasa nekk fële, Ousseynou Li nekk fële, Mamadou Sow nekk fële. Mu doon seenu diaspora boo xam ne que nii ñu nekk ci kaw tiim ñëpp, noonu la Tektal TV di tiimee ñëpp bu baax a baax. Xewal dikk, loraange dakk.